A'uudu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima allamtana wa zidna ilma. Ñu dellu si waat ci beneen jotaay ci leeral téere bii di An-Naylu Azimul Faa'id fi ma tayassara min al-faraa'id. Mu mel ni tey ñi ngi war a waxtaanee lu jëm ci ñi dondu. Kenn ku nekk ci ñi dondu lan la war a dondu. Tey nag ñi ngi war a jottali ko li ñu tuddee miraasu zawjayni, maanaam ñaari way dencante ba ca kenn faatoo ka ca des ñaata la war a dondu. Njëkk ñu wax loolu dañuy wax ne dondu am na ñaari xeet. Am na li ñu tuddee al irsu bi tansib, am na ñu tuddee al irsu bil fard. Al irsu bi tansib mooy koo xam ne day dondu, waaye nag gisuñ leen lu sharia ne lii lay doon. Kooku nag am na ay daraja. Daraja bi njëkk mooy ki nga xamante moom bu fi nekkee moom kottu day jël alal yëpp. Segam daa war a doon rek, bu fi nekkee moom kottu day jël alal yëpp. Bu fi nekkee ku lislaam tuddal ab cër nag day xaar kooko jël ab cëram ba pare la des mu jël ko. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne alxiqul faraida bi ahliha fama baqi fa li awla rajulin zakar. Beneen daraja bi mooy bu fekkente nag dafay nekk kum tollool daraja, mu yóbbaale ko ñoom ñaar ñu séddoo, te bu ñuy séddoo góor day am ñaar, jigéen am benn. Li Alxuraan yusikum allahu fi awlaadikum li zakari mislu xadil unsayayn. Daraja bu mujj ba mooy fi jigéen mën a jeexalee alal, te mooy bu fekkente doom jigéen dafay nekk ak bàjjanam. Bàjjanam mooy ki bokk ak baayam ndey ak baay te jigéen. Foofu it bàjjan ba day xaar ko jigéen ko doon rek, la des mooy mu jël. Su fekkee jigéen ji kenn la, nisif lay doon, la ca saatit nisif lay doon mu jël. Su fekkee daa limu sulusaani lay doon, la ca des mu jël sulus lay tolloon. Li wayka boo ne wal aqwaat in takum banaatun fa hunna maahunna mu'asabaat. Kon loolu mooy al irsu bi ta'sib ci tënk. Loolu nag xasaba nag ñi koy def mooy képp kuy dond ci góor jàppane di xasabal bam des ñaar. Kenn ka mooy jëkkër, ndax lislaam daka tuddal ab cër. Cër boobu danañ ci ñëw insha Allah taala. Ki ci toppaat mooy mbokk mu góor mi bokkante bi ndey kot, kooku lislaam daka tuddal cër, ab cëram daañ ci ñëw insha Allah taala. Léegi nag bu ñëwee ci al irsu bi furud, mooy ñi doon tey doon ay cër, dañ naan cër ci boppam, cër yi nattale ci Alxuraan ak sunna juróom benn cër lañ. Ba ci njëkk mooy nisfu. Nisfu. Ba ci toppaat mooy rubon. Nisfu mooy alal buñ ko xaajee ñaari xaaj benn ba. Ba topp mooy rubon. Rubon mooy alal buñ ko xaajee ñeent xaaj benn ba. Ba topp mooy sumun. Sumun mooy alal buñ ko xaajee juróom ñetti xaaj benn ba. Ba ci toppaat mooy sulusaani. Sulusaani mooy alal buñ ko xaajee ñetti xaaj benn ñaar ya. Ba topp mooy sulus, mooy alal buñ ko xaajee ñetti xaaj benn ba. Ba topp mooy sulus, mooy alal buñ ko xaajee juróom benn xaaj benn ba. Cër yi nag ñu ngi leen génnee ci alquraanu karim ak sunna. Masalan alquran yi na yusikum allah fi awlaadikum lizzakari mithlu hazzil unsayayni fa in kunna nisaan fawqa ithnatayni falahunna sulusaan. Gis nga sulusaan ñëw na. Wa in kanat waxidatun falaha nisfu. Gis nga nisfu ñëw na. Wa li abawayhi li kulli waxidin minhuma sudusu mimma tarak. Sudus ñëw na. In kaana lahu walad fa in lam yakun lahu waladu wa warithahu abawaahu fa li ummihi sulus. Gis nga sulus ñëw na. Nga demaat ca kaw mu ne Walakum nisfu ma taraka azwaajukum in lam yakun lahunna walad fa in kaana lahunna waladun falakum rubu. Rubu ñëw. Nga delluwaat ci aaya bi topp mu ne walahunna rubu mimma taraktum in lam yakun lakum walad fa in kaana lakum waladun falahunna sumun. Sumun ñëw. Kon nga gis ne kon furud yooyu kon Alxuraan moo ko tudd yaxal ko, mu nekk lu leer nañ. Nisfu nag ñi koy doon juróom lañ, danañ ci ñëw ci biir téere bi insha Allah taala. Rubu ñi koy doon ñaar lañ, daañ ci ñëw ci biir téere bi insha Allah taala. Sumun kenn koy doon, daañ ci ñëw ci biir téere bi insha Allah taala. Sulusaan ñi koy doon ñeent lañ, daañ ci ñëw ci biir téere bi insha Allah taala. Sulus ñi koy doon ñaar lañ, daañ ci ñëw ci biir téere bi insha Allah taala. Sudus ñi koy doon juróom ñaar lañ, daañ ci ñëw ci biir téere bi insha Allah taala. Kon loolu ab laytaay la incha Allah njëkk ñu dugg ci téere bi. Daañ def benn audio boo xam te daañ ci leeral ñi doon ci góor ak ñi doon ci jigéen, ndax lu am solo lu mat a bàyyi xel la, te dañ ko bañ a dugal mooñaale ci biir audio bi muy gudd lool. Moo tax mu ne miraasu zawjayni. Miraasu zawjayni mooy nit bu faatoon wala kenn ci ñaar way dencante yi bu faatoo, ka ci des lan lay doon, moom la fas yéene leeral ni. Mais li zawji nisfun bin idaamil far'i summa bihi udda min ahli rubai. Li zawji ñeel na jëkkër nisfun bi maanaam nisful maali, genn wàllu alal ji. Nisfu waxoon naa ne ci ñaar lay génnee, te mooy alal ji buñ ko xaajee ñaari xaaj benn ba. Bin idaamil far'i ci ñàkkuk bànqaas, bu fekkente ne nit daa faatu bàyyi fi jëkkëram, maanaam jabar daa faatu bàyyi fi jëkkëram te bàyyi fi far'un waaris. Far'un waaris nag bu ñu ko waxee ñi ci bu doom mbaa sët. Sët nag, sët bi ñu limaale mooy sët bu sëtoo ci doom ju góor, waaye sët bu sëtoowut ci doom ju góor, nga xam ne daa sëtoo ci doom ju jigéen, kooku du doon, moo xam góor la wala jigéen, dégg nga. Waaye sët bu sëtoo ci doom ju góor nag dana doon, moo xam góor wala jigéen. Loolu bu ñu leeral ñuy doon ci góor ak jigéen daañ ko leen insha Allah taala, dégg nga. Mais summa udda topp limeef na ko min ahli rubu'i, mu bokk ci ñi doon rubu. Rubu mooy bi ñu xaaj alal ji ñeenti xaaj benn ba. Bihi yaani bi wujudil far'il waaris. Bihi mooy bu fekkente ne daa am far'ul waaris bu ci nekk, bu fi nekk. Kon melokaan yi jëkkër loolu la, ñaari melokaan dong la. Melokaan bu njëkk mooy danay doon nisif, waaye ci sartu néew bi, te mooy soxnaam si faatu, bum fi bàyyi doom te bum fi bàyyi it sët ba sëtoo ci doom ju góor. Su fekkente ne daa faatu te bàyyi fi kenn ci ñaar ñooñu, kum fi mën a bàyyiwaat du tey jëkkër moom day doon du nisif, mooy buñ xaaj àll ci diggu benn xaaj lay doon. Waaye bu fekkente ne dafay bàyyi kenn ci ñaar ñooñu, maanaam dafay bàyyi sët mbaa mu bàyyi fi doom, fi bàyyi sët mbaa mu bàyyi fi doom, su boobaa jëkkër dafay jóge ci nisif ñëw ba ci rubon, dafay jóge ci nisif ñëw ba ci rubon. Rubon mooy alal ji buñ ko xaajee ñeenti xaaj benn xaaj. Kon gis nga ne foofu doom ji wàññi ne ab cëram. Loolu la ñuy tuddee xujbu nuqsaan. Ndax xuj bu ñaari xeet xuj bu am na, am nañu tuddee xuj bu irmaan, mooy ki nga xam daf lay teree doon complètement, nangu sab cër ba doo mën am dara, te loolu daañu ci ñëw ci kanam. Xuj bu nuqsaan nag mooy ki nga xam ne day am doole mën a wàññi sab cër, waaye nag doo ko mën a nangu ba mu jeex. Doom noonu lay def ak jëkkër. Loolu nag Alquran nee na walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakun lahunna walad fa in kaana lahunna waladun falakum rubu. Nee na seen soxna yi buñ faatoo te bawun fi ay doom, su boobaa yéena moom genn wàllu alal ji, mooy nisif. Waaye buñ fi bàyyee doom nag, yéena moom ñeenteelu xaaju alal ja, mooy rubon. Mu ne war rubon, rubon li zawjati ñeel na jabar, ñeel na benn jabar, aw akthara wala lu ëpp benn jabar, mooy bu fekkente ne nit ki dafa faatu bàyyi fi ay soxna, moo xam ñaar la wala ñett wala ñeent.
Nee na su boobaa ñoom rubon la ñuy doon. Kañ la ñuy doon rubon? Mu ne in udima, néem ñàkkeef na farun, maanaam farun waaris. Su fekkente ne bàyyiwu fi farun waaris, leerloo naa léegi la mooy farun waaris, te mooy doom, moo xam doom ju góor la mbaa doom jigéen, wala sët, moo xam góor la mbaa jigéen, te mu sëtoo ci doom ju góor la, te mu sëtoo ci doom ju góor. Su fekkente waa ji daa faatu te bàyyiwu fi ñaar yooyu, su boobaa jabaram lan lay doon? Mooy rubon. Bu ñu xaajee alal ja ñaari xaaj, ñeenti xaaj bu aswal azim, ñeenti xaaj benn xaaj lu mooy rubon. Mu tekki nag wa bihi, su fekkente ne dafay bàyyi faru nag, wa bihi yaani wa bi wujudil far'il waarisi, wala wa bi wujudi far'il waarisi, su fekkente dafay bàyyi faru buy doon. Faru nag buñ ko waxee mooy doom wala sët. Laha kon de daf koy ñel ak sumunu sumun. Bu fekkente nag far'un waaris dafay nekk, su kon bu waa jabar duutul dondu rubu, waaye sumun lay dondu. Kon Alquran nee na walahunna rubu mimma taraktumu in lam yakun lakum walad. Mooy wax ju njëkk ci mooy ñoom kat li ngeen fi bàyyi ci alal, buñ ko xaajee ñeenti xaaj, benn ba ñoo ko moom, su fekkente ne bawu leen fi doom. Ma leeral fii nag ne doom jooju ñuy wax day doon doom ju wér, waaye bu fekkente ne ku mel ni doomi njaalo moom taxul ñuy wax. Doomi njaalo munta tere jabara dondu jëkkëram rubon, waaw, waaye nag mën naa tere jëkkër dondu jabaram nisif, ndax wér na ne moom dañ ko yégal ci yaay ji, kon daa doon yaay ji waaye du doon baayam. Comme doon baayam nag, kon munta tee jabar yi dondu jëkkëram rubon, waaye mën naa tere jëkkëra dondu jabaram nisif. Kon doomi njaaloo munta wàññi cërub jigéen, munta wàññi cërub jabar. Mu teg ci ne fa in kaana lakum waladun falahunna sumun. Alxuraan ni su fekkente nag seen jëkkër yi bàyyi nañ fi doom, moo xam doom yi ci yéen la maam yéen nañ ko amal, mooy jabar ji nañ ko amal, waaye sax dañ ko amal jeneen jabar, moo xam jabar jooju dañ ko fasem déet, waaye doom ji daal wér na ne moom doomam la. Kon su boobaa doom jooja da leen di yiir ba dootu leen mën a dondu rubon. Kon noo leen def? Da ngeen di doon sumun. Sumun mooy lan? Mooy bon xaaj alal ji juróom ñetti xaaj, benn xaaj. Kon ñoom seen àtte ci miraas àtte bu simple la, bu yomb la. Kenn ku nekk ci ñoom ñaari melokaan nga am, boo boolee seen melokaan yëpp muy ñeent. Melokaanu ku njëkk mooy melokaanu jëkkër. Su fekkente ne soxnaam daa faatu te bàyyiwut ci ginnaaw doom, bàyyiwut tamit ab sët, su boobaa bon xaaj alal ji ñaari xaaj, benn xaaj ba jëkkëram moom. Su fekkee daa faatu nag bàyyi fi doom baa sax sët, kon su boobaa bon xaaj alal ji ñeenti xaaj, benn xaaj ba jëkkër ko moom. Nekk noonu jëkkër am na ñaari melokaan. Melokaan mu njëkk mooy jabar bokk. Nekk noonu jabar am na ñaari melokaan. Melokaan mu njëkk mooy bu fekkente borom këram daa faatu te bàyyiwu fi doom, bàyyiwu fi it sët, kon su boobaa moom dafay doon bon xaaj alal ji ñeenti xaaj, benn xaaj ba. Su fekkente nag ba mu faatu dafay bàyyi doom mbaa mu bàyyi sët, kon boobaa la muy doon mooy su bàyyi bu ñu xaajee alal ji juróom ñetti xaaj, benn xaaj ba. Ma leeral fii nag ne benn jabar ak ñaari jabar ak ñetti jabar ñoo ci yem, kenn du leen rombale su mën bi ñu war a doon mbaa robo, waaye dañ koy jël boole leen ko ñu séddoo ko. Kon ñu taxaw foofu ba desuwaat insha Allah taala. Wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum.